Ziar kontaanee jox cër mbokki àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk diaspora bi, ziar kontaanee jox cër mbokk Sénégal. Kona mbokkum réew mi ci seen chaîne C'est le Bon TV, ci seen émission mbedd mi ak li ko ëmb. Feggoog sama doomu ndey, sama xarit, le grand Tambalaay Sabey Alaaji Babacar, ñu naan ko Mbay Logique, le grand soudeur métallique, nga xam ne weñ da koo déggal ba lu mu ko sant mu def ko.
Dama koy def lu ma neexee rek.
Dama koy faral di wax Mbay, mu ne ma naam, ma ne ko sant Caam boole wala ci mbaar mi, da ngaa mën a xelli cin pire moo la boole ci mbaar mi. Mooy mën loolu, mooy mën lu waaye di def na ko mën, Mbay.
Loolu rek am solo.
Mbay, su ma la leen nuyul askan bi, loo may wax?
Xanaa njëkk ci waa diaspora bi rek. Dégg naa ni ñuy safoo.
Waaw, ñu ngi lay bëggee de.
Ak seen ak foofu nu mu xatee.
Ñoom mama, ñoom yaay Fatima.
Nga xam ne say daal ngay fanaanoo.
Ñoom Mami Salaam.
Daanaka métro bii ñëw boo fay takki laa sax mu romb la.
Ñoom Laurence Mendy.
Nga mun ñoo dal di ñuy déglu.
Ah, Adama laa Lion borom Paris.
Nuyu naa leen de.
Ñoo ñëpp a lay bëggee, ay Alioune Seye 2 Sénégal, ñëpp daal.
Alioune Seye moom ay moom mooy numéro 1.
Ak Naaru Sokaas, ah, ku lim doo matal, ñu ngi bëggee ñëpp ñu ñuy.
Nuyu ne ñëpp, nuyu waa Sénégal ñëpp.
Waaw, mais nag bu dee gan nga ci chaîne bi, bu la ci kenn nax, dawal gaaw nga abonné, ndax ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais ku bëgg a dégg dëgg, jàppal C'est le Bon TV.
Kenn du abonné ba pare réccu de.
Mbay, nañuy commentaire it, commentaire yi daf ci am solo, maanaam aime vidéo yi aussi da ci am solo, mooy tax vidéo bi yéeg, mooy tax ba kàddu gi egg ci yeneen mbokku jullit, parce que lu baax boo koy def da nga koy partagé pour jullit yi mën cee déglu, mën cee jariñu.
Loolu mooy am loolu mooy.
Te sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum da ko daan wax, da doon wax ni ndaw xale yi ñooy yar xale yi, te ñun ay xale lañ. On est en train de sensibiliser suñu mbokku jeunesse bi, parce que 2024, c'est aujourd'hui. Mbay, 2024 ñëw na.
Mu ngi nii.
Xanaa xamoo lépp lu ñuy séntu egsi na, bu egsee romb na.
Lu ñu jàppal dat mu romb.
Ey Mbay.
Le 24 ak nii.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, ñu bokk.
2024 jege na. Ñu am taxawaay bu ci ndaw yi war a taxaw. Kon ñun ñuy sensibiliser en tant que ndaw. Moo tax dee leen aimer vidéo yi, dee leen commentaire, dee leen ko partager, ndax doo lay jën ndox la, doo lay saxaar raay, mais doo lay site internet, abonnement la, abonné, aimer, partager. Uñaañ Babacar, tey ñu ngi bëgg a waxtaanee génnu àdduna ki nga xam ne mooy imam Alioune Badara Ndao. Ban taxawaay la ci état am? État mooy yow, mooy man. Waaye ban taxawaay la ci gouvernement bi am? Gouvernement mooy Macky Sall ak ñi mu fal. Société bi nag gis nañ taxawaay bi ñu ci am, waaye est-ce que gouvernement bi am nañ le même taxawaay? Loolu jar naa laaj. Bi ci topp, Abdou Karim Gueye, dañoo xëy tànk ko, tànqati nañ ko.
Dañ ko root.
Abdou Karim Gueye laalul suuf.
Ku ko root moom?
Moom li muy ne Rëbës moo ëpp lu muy ne këram. Xam naa ne moom bu ñu ma doon waatal ku ma gën a bëgg Sénégal, ñeme naa dóor sama loxo ne Abdou Karim moo ma gën a bëgg Sénégal. Man kii di Abdou Karim Gueye, kii di Guy Marius Sagna, kii di Ousmane Sonko, kii di Abdou Cheikh Omar Diagne, kii di Ababacar Mbuub ànd sàmm jikko yi ak ñeneen ak ñooñu, jàpp naa ni ñoo ma gën a bëgg Sénégal man, ndax kenn du ñoom.
Moom li ñu koy tànk daa
Sénégal jubbantiku da leen a jaral joxe seen bakkan. Kon kaawu Abdou Karim Gueye ak Cheikh Omar Diagne mi ñu woo, ndax dañoo am taxawaay buñ taxawee ci taxawaay dëju, taxawaayu feebaru Imam Ndaw bi, ñu am luñ leen ci jàppee.
Loolu la ñu rootee noonu.
Badio Camara nomeeti nañu ko président conseil constitutionnel.
Te neewoon nañ ko mu ñibbi.
Badio Camara heure bi waroon na ko fekk mu teg piliyaanam Mbay.
Waxoon nañ ko ko sax.
Di nuppulu, ndax am na plus de 65 ans, war a retraité. Waaye Macky Sall jëlaat na Badio Camara, moo nekkoon président cour suprême, retraité bu yàgg. Macky Sall xëccaat na ko, nommé ko président conseil constitutionnel. Lan la ci jublu?
Ah, sëb la ko mën na.
Lan la ci jublu? Ndax Badio daf ko bëgg a sant liggéey bu bon bi nga xamante ni moom la conseil constitutionnel bu Côte d'Ivoire ba defoon Laurent Gbagbo. Waaye ndax da ko bëgg a sant, ndax président conseil constitutionnel bu bon ba ko defaloon Laurent Gbagbo moo ko defalaat ki nga xam ne mooy ab Dramane Ouattara. Ndax loolu la bëgg? Ah, danañu ko waxtaane.
Faaw askan wi am si lu leen leer rek.
Kon Mbay, premier point bi la ñuy ñëwee.
Kon jot naa si.
Mooy lan, Mbay? Taxawaayu Abdou Karim Gueye ci biir dëju imam Alioune Badara Ndao, ndax imam Dame Ndiaye sax dem na ba ci dëj bi na Marième Faye Sall pare woon na pour jàppale ki nga xam ne mooy imam Ndao, pour yóbbu ko fu mu bëgg ci àdduna bi mu faju ji. Waaye mbokki imam ak ñi àndandoo ak ñu mel ne Abdou Karim Gueye ñoo jëloon décision ne état du dugal loxoom mukk ci pajam. Ñoo jël décision boobu ba commencé di ko dajaleel. Daanaka ngoon gi imam di génn àdduna, dajaleel nañ ko lu ëpp 30 millions. Léegi nag Mbay, ñu jàpp ci Abdou Karim Gueye naan dañ koy néewal doole. Mbay, est-ce que yaakaaroon ni ñoom Abdou Karim Gueye ak njabootu imam Ndaw am nañ dëgg ne bëgguñu état jàppale leen ci feebaru imam?
Man état bu sawar ci feebar bu jàmbur maa ngi koy door a gis. Sama nekk daan teg man urgence, kenn mënu maa jël 10 heures suba ba non, astafurlah, 21 heures ba 10 heures suba.
Mais yow waxoon nga sax urgence tuddul urgence de.
Waaw, négligence la tudd.
Négligence.
Man nekkoon naa négligence 10 heures, 10 heures ci guddi Ba 10 heures suba.
Waxal ak réew mi, Mbay.
Yow nga ne yow kenn jël moo di faj te maa yor sama xaalis. Tey nga romb ñëpp dem ba ci imam Alioune Badara Ndao, nga ne da nga koy bëgg a faj. Te ay Sénégal ñu nekk fi am problème faj. Ñu ne bu si dugal sa loxo ngay rootaate ak di
Mais Mbay, mais Mbay, li ma jaaxal mooy que lan moo kan Marième Faye Sall mooy kan?
Waaw.
Ba war fee am diggante 2012 ak léegi milliards yu muy fajee ay nit ak di leen yóbbu. Ndax loolu Marième Faye Sall dajale di ko fajee nit ñi pour bëgg ci yaa baax, duñ ko def ci hôpitaux yi mu baax, nit ñi fajoo fii, ndax suñu xaalis la.
Saa yi ñoom fi lañ nekk di xànju ne képp koo xamante ne gaañu nga si gaynde ba ñuy coupe indi coupe bi, gaañu nga si, na nga téye si ñi nga xamante ne mooy li la ci mooy say facture yooyu noonu, ordonnance yi.
Ñu remboursé.
Ñoom dinañ fay lépp. Ba fii may wax kenn fayu lépp. Romb ñi ñëpp dem ba Kaolack naan day faj imam Alioune Badara Ndao. Loolu ak maanaam li may dem day la jaale la.
Te ñoo ko jiiñ terroriste.
Mooy dem rey la jaale
toroxal ko ci digg Sénégal, mu toog Walf Fadjri wax torture yu ko nit ñi doon def. Gisuma droit de l'homme, gisuma Macky Sall, gisuma Marème Faye Sall. Man bu ma déggee ñu naan Marème Faye Sall daa am yërmande, man bu ma déggee ñu naan Marème Faye Sall daa am yërmande ak ay Macky Sall ni, man ay ree damay jàpp. Ku mën ni Imam Ndao toog ne man doon nañ ma torturer pendant 2 ans ci biir kaso, di ko di expliquer torture, façon torture boo xam ne man mii di waxambaane di ponkal, Mbay.
di ko def ay yuuxu Alxuraan.
Xoolal biso si bi. Leer na ma ni bu doon man la ma faatu yàllaaw.
Gaañu.
Nga xam ne kon Imam Ndaw moo mooy jàmbaar, Mbay, imam ay jàmbaar.
Moom war naa gaañu, day jàmbaar rek, waaye war naa gaañu bu yàgg. Liñ ko jommal.
Mbay, Imam Ndaw am 60 ans presque, ñu taaj ko ci néeg bu am safo.
Liñ ko jommal.
Suuf, xam nga chauffage.
Liñ ko jommal.
Mbay, ak li Sénégal tàngee.
Liñ ko jommal xaju sama bopp. Bu doon man jommi naa bi yàgg. Dañ koo jommal, ay son la koy dugal.
Mbay, xoolal maas bi ma yor man, Mbay, xoolal maas bi.
Maas yi daa yombati.
Tey su doon man la, faatu naa.
Dagg bi amatul. Waaw, yow gaañu ko bi yàgg bu doon yow. Waaw, kon émission yi du yegg sax.
Imam Ndaw nekk gar mi, nekk jàmbaar, di ko nettali ak dal. Te man yar gi nekk ci Imam Ndaw ak dal gi ne ci moom laa musul gis ci àddina, Mbay.
Ñu ne kooku day rey ay nit, terroriste la. Terroriste yoo xam du bari.
Léegi biñ koy def loolu yëpp, ana Marème Faye Sall fu mu nekkoon? Ana Servir le Sénégal? Ana Macky Sall? Ana ñuy baax ñi? Ak ana mbokku imaamam yi ñu taxaw ci dëj ba tey? Imam Dame Ndiaye naan Marème Faye Sall bëggoon na mooy mais les imams corrompus rek. Taxaw naan Marème Faye Sall jëloon na décision di taal wala di taal Marème Faye Sall foofu, di yëkkati Marème Faye.
Ñu ne imam ko.
Waa léegi ñoom imam Dame Ndiaye ak ñu mel ni ñoom ak Moustapha Gueye, fan lañ nekkoon bi ñuy toroxal imam Alioune Badara Ndao? Wala boog bu fekkee ni ñoom noppi nañ ba imam génn ne man lii lañ ma doon def ci kaso bi, lu tax ñooñu organiser wuñ benn genre kuréel ne dañuy xeex injustice bi ñu teg ci kaw imam?
Te mu seen morom imam comme ñoom.
Ndax même imam bu doon terroriste la, waruñu ko def loolu.
Non.
Parce que droits humains day tere loolu, Abbas. Ahmed Ndiaye, droits humains day tere nga jàpp nit di ko torturer, même bu dee criminel la bu mag ci àdduna. Kon ba mu génnee en tant que imam, ñu xam ko ci jub, xam ko ci wax dëgg, xam ko ci fulla ak fayda, mu ne man lii lañ ma doon def ci kaso bi. Ana mbokk imaamam mi, lan moo tax defuñu solidarité jug xeex loolu ngir mu bañ a dalaat keneen ci ñoom?
Mais lii raam ci ñag ba la jëm.
Mais Mbay, ñoom ñëpp a lokk Sénégal. Imam gaañu, ñu ñëw ca tànt ba, ku ne di wax. Mbay, nanu bàyyi lii, Mbay.
Waxuma la dara, waaye balaa ñu koo denc lu ne la ñuy wax.
Mbay, nañu dimbali nit ñi balaa ñoo yëg ni mbokk nañu ak yow rek nga faatu yàllaaw.
Nga noppalu.
Mais boo nekk ci àdduna di sonn, ñu lay toroxal, ñoom ñëpp ñu noppi lokk Sénégal.
Sénégal noonu la, mais nag lii raam ci ñag ba la jëm de.
Kon damaa bëgg Macky Sall maa ko def te kenn du ko wax amul. Abdou Karim Gueye moo yey ragal la. Cheikh Omar Diagne ñoo yey ragal leen, yéen gouvernement bi ñoo yey aussi ne même hôpital Fann ba mu nekk seen xel dalu fa, ndax Abdou Karim Gueye dañ koo yàgg a jàpp di ko torturer moom Abdou Karim.
Feebar bi bari fa la ko jëlee.
Abdou Karim Gueye feebaram bii mu dal nii ci kaso la ko jëlee. Taxaw na wax ma Serigne Faye daf maa torturer, daf maa dóor, daf maa saaga. Ba tey jii nii mu jul fenn. Hôpital yi nga xamante ni yooyu lañu ragal ñoo yey ragal ko, ndax Omar Blondin Diop ci kaso Gorée bii lañ ko rey, gouvernement Senghor ñoo ko rey. Mamadou Dia, Senghor a ko jàpp, xool ko neex ko, mu dugal ko ci kaso bi ba mu gumba.
Jaxase ko nit ñi.
Kon ñoom Abdou Karim Gueye ak ñoom Cheikh Omar Diagne ak mbokki Imam Ndaw, suñu wóoluwul waa hôpital Fann ci Imam Ndaw, wóoluwuñu état du Sénégal ci Imam Ndaw, am nañ ci droit.
Yaa waaw, am nañ ci droit kay.
Ndax dafa am ay procédures yu ñu jaar.
Non, seen malade lañ, ñoo yor seen malade.
Ba tey barki Dembo Ndiaye bi ñuy xeex parrainage, Dame Ndoye, Dame Mbodj, Abdou Karim Gueye, Guy Marius Sagna ak ñeneen, dañ leen a jàpp, torturer leen, boole leen ay nervi, ñu dóor leen ba pare sànni leen ay Tamba, ñii Koumpentoum, ñii Déni Biram Ndaw, ah ñii ñàgg, toroxal leen ay 1 heure du matin. Ku la def loolu kon soo ko wóoladee jaadu na. Kon bu ñu demee ba wóolootuñ suñu justice, wóolootuñ suñu hôpital public yi, wóolootuñ gouvernement bi, ñoom ñoo taxaw taxawaay boobu.
Ñoom non, ñoom la, parce que yow mënoo nekk fii bëgg a faju, ñu duñ la faj. Fii boo bëggoon faju te yor sa xaalis dem ba Dantec wala nga dem principal, foo mënti dem taxu nga faju. Maam ñoom li ñu war a faj dafa romb sax imam Alioune Badara Ndao ba ciy jàpp nit.
Léegi nag Mbay, ñu dem ci deuxième point bi. Macky Sall maa ko def te kenn du wax amul. Bàyyil Abdou Karim Gueye, bàyyil Cheikh Omar Diagne, ndax Imam Ndaw xutba na ko, nee na bu ñu yaakaaree ni xoqatal Bi ñuy def ci nit ñu, maam nit ñu gëm Yàlla yi, gëm am conviction, mooy tax ñu wàññi ko. Ñu ngi nax seen bopp. Nee na loolu da koy gën a yokk.
Dafa gën a yokk kay.
Te xoolal ñoom bañ dalee xoqatal Imam Ndaw, ndax ba mu génnee dara changé na ci discours am?
Tàkk-tàkk am na fu muy toll, ndox la koy yokk.
Moo tax balaa may dégg ñu naan taal bu Yàlla taal sànni ca matt a gën fay ko. Mbay, ñàkk a taal, ñàkk a maandu weesuwul Yàlla taal taalam nga naan dañ ci sànni matt lu sa yoon te Yàlla ëpp la mat, Mbay.
Moom mi ko taal, moom mi ko taal.
Mais isa xam ni ñàkk a maandu foofu la tàmbale.
Ñoom fa xooqatal yi sax dafa xeewi.
Ah Mbay.
Dafa teer à teer jàpp nañu ñu dóor.
Est-ce que xam ni ñàkk a maandu foofu la tàmbale? Yàlla taal taalam nga naan sànni ci matt a gën.
Ak boo
Doo maandu ci taalu Yàlla mi la ëpp mat.
Moom la taal Yàlla bi sax si laay musul.
Donc Imam Ndaw daf ko wax mu ne xoqatal bi ñuy xoqatal nitu Yàlla yi wala ku gëm conviction nga ko ci waxu dëgg nga koy xoqatal, nee na loolu au lieu nga foog da koy wàññi, mais da koy yokk.
ak a mën a taal. Non, da yokk, ñeneen ñi sax da leen gën a
Xoola Abdou Karim Gueye, ñaata yoon lañ ko tëj? Ndax wàññi na dara ci lim doon xeex? Guy Marius Sagna, xoola Cheikh Omar Diagne, tey la gën a mën a taxaw position am. Képp kuñ fi jéem a noot rek, tey nga gën a, boo génnee kaso, tey nga gën a am taxawaay.
Maanaam bañkat yëpp lañ tëj. Boo gisee bu fekkoon ne ba tëj Mamadou Dia amatul, ñu xam ne tëj bi am na sens, mais bañ ko tëjee ba léegi affaire day yokk.
Moo tax man la Loolu la tubaab naan on peut arrêter une révolution, un révolutionnaire, mais on ne peut pas arrêter une révolution.
Ñu gën a sadik Mamadou Dia ñooy am.
Dégg nga wax ji?
Waaw.
On peut arrêter un révolutionnaire, mais on ne peut pas arrêter une révolution. Mbay, wax ma, ma wax la ko.
Waaw, ñëwal.
Mooy mën nga Mën nga jàpp Mbay nitu dëgg la, révolutionnaire la, nit ku baax la, jàpp ko tëj ci kaso bi wala nga rey ko.
Xaj na si de.
Waaye Mbay de révolutionnaire nga rey nga ko, waaye révolution bi mënoo koo rey, ndax am na ñeneen ñu war a judduwaat.
Ma ne.
Am na ñeneen ñu war a ñëwaat.
Moom laa la wax si Mamadou Dia, kii xamante ne daan jàpp caga ji di maye ci 10 dërëm, xaw ma ñaar fanweeri dërëm, di tëj baar yi, teg nit ñi bëgg a teg Sénégal ci axe, ñu jàpp ko tëj.
Kon Mbay, foofu la ñuy tàbbee it ci taxawaayu gouvernement Macky Sall. Waaleykum salaam. Jaajëf waay, Mame Ousmane.
Ousmane.
Nag àddina la ñuy waxal.
Siyaar nañ la.
Ñoo ngi wax ak àddina.
Waaw, ñu ci.
Ñoo ngi wax ak àddina. Jërëjëf, jërëjëf Touré, jërëjëf Touré.
Xaa ñu ci àdduna rek.
Jërëjëf Touré. Léegi fi may daanelee.
Waaw.
Kii na ma bàyyi.
Waaw, ñëwal.
Dama ci nijaay Assane bi, yow dama ko fa woon. Waaw, donc Kapo, balaa moo mën a laaj, may demal ma ñëw. Kapo, balaa moo mën a laaj caabi ji rek, may wax ak àdduna.
Xam nga Abdou Karim Gueye.
Waaw.
Dañ koy yar.
Waaw.
Waaye ñi xam ñooy jàpp nit ñi ko agressé.
Waaw.
Ak nangu yëfu xale jàmbur.
Xam nañ fi gars yi nekk de.
Ak rayaate rayante bi nekk fii. Man damaa deewoon na su Sénégal ñun dañoo jël suñuy homme de tenue yëpp aale leen. Keroog bi ñu amee benn xew-xew bu am fii ci cité Apix bi, ñi xam war nañoo xar seen télé, ñu ne duñ ko fi xar. Keroog luñ fi wàcc Keroog luñ fi wàcce Poutine sax yóbbu ko Ukraine.
Muy noonu, sànni naa la.
Man taxaw naa jàkkaarloo ñoom, ma ne la yéen ñi, est-ce que ñu ñoo leen moom wala ñu ay olof lañ? Ñooñu bu ñu leen wàcce woon fii, Abdou Karim Gueye day wax nañ jàpp tëj. Mais ñii reyee nag, ñuy agressé nekk si digg dëkk bi, ñu leen di gis nii.
Ñuy jàpp ay innocent bàyyi leen.
Nit di génn paak war a jëm kër nga dem wooy ko, mu ne bindal convocation tamit urgence loo xam ne léegi-léegi nga war a ñëw jàpp ko. Sey ñun ñi ñu war a jàpp ñoo ko tey.
Sama gars. Waaw, C'est le bon TV, dem leen abonné gaaw. Àddina la ñuy waxal.
Ñun ñoo ko tey.
Waaw.
Maanaam li ñu war a def duñ ko def.
Waaw.
Ñun li ñu war a def duñ ko def, dañuy xool loo xamante ne nekkul farata ñu def ko.
Mbay, taxawaay bi nga xam ni, ah, da ngeen di déglu nag, mën ngeen a taxaw mais da ngeen di déglu, àddina la ñuy waxal. Mbay, boo xoolee ma ni la Macky Sall, li naqari sénégalais yi naqariwu ko.
Non.
Damay dégg waa mafia kàcc kàcc ñu naan lu naqari Macky Sall neex neex nañu, waaye ñoom it nañ xam ne Macky Sall lépp lu leen naqari neex na ko.
Neex na ko moom si.
Ndax boo xoolee Sénégal mardi talaata barkaati démb bi, képp kuy sénégalais sa xol tooy na ci génn àdduna imam Alioune Badara Ndao. Mu ngi mel ni rek talaata ji Sidy Lamine Niass de woon àdduna.
Olof nee na rongo ñi baadoo mooy siim ci lay góor. Fekk Macky Sall mu ñu nekk si kaw dañuy ñafal ñafal ñii ñuy tuur si ñuy rongoñ, moom cereem di gën a tooy.
Kon li may faral di wax Kon li may faral di wax mooy ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma, wàcc ma yàgg may gaañ du tax mu baal.
Ñu wàcc. Taxul mu bàyyi la.
Kon Macky Sall lu ñuy tàqaleeg moom, Mbay, nga yaakaar?
Ah ka moom instant bi moom xam moom leer na ko moom du doon candidat. Bu ko forcé it, lu mu ci gis moom noo xam ne moom lu mu ci góobe na ko gar, parce que ñun duñ ko ko may. Luñ ko may moom kilifaam Ablaye Wade moom duñ ko ko may, même bu participer sax élection yi gën a ñaaw Macky Sall yii nii même moom gën a ñaaw la Ablaye Wade ma maa wax ak yow.
Mbay, dama gisoon jamono yële ñu génn waa Charlie Hebdo caricature yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Macky Sall def Twitter ànd ak waa Charlie ne je suis Charlie. Doyu ko mu passe sunu avion, sunu xaalis, sunu kérosène ci sunu tur, dem jaale ji tubaab yi ànd ak ñoom, ñu def nii bras dessus bras dessus ne je suis Charlie.
Comme kuy dem baal rek.
Mbay, ñu ñàkk monument, ñàkk imam, ñàkk nit ku influent ku mel ni imam Ali Bara Ndaw. Macky Sall ak gouvernement am kenn jaalewul, mel ni benn kaña, ngeen baal ma ci kàddu gi, wala benn mbóot moo dee ci
Charlie Hebdo sa dara sa faa xew muy tardé, moom xam na ko sax.
Te barki démb rek la def tweet di jaale ki gaañu barki démb moo Njaay, turam laay fàtte. Def tweet doyu ko mu jaale leen ku toll ni imam Alioune Badara Ndao.
Gaañu ci réew mi.
Ak lim defal ci ay nit ci Sénégal, ak lim defar ci société bi, Macky Sall mën a Maanaam bind moo bu ndaw sax ne maa ngi jaale imam Alioune Badara Ndao sénégalais yi. Kon waa mafia kaj-kaj bi naan Macky Sall lu naqari Sénégal, lu ko naqari neex nañu, ñoom nañu xam ni lu leen naqari neex na Macky Sall.
moom neex Non, moom loolu la bëgg. Ndax mais yow, non saa yow fii la nekk Charlie Hebdo bi, mu ne day dem si Charlie Hebdo ba. Sëñ Baar, sëñ kii, sëñ Sine Muxtaar, ndax dañuy pose premier pose pierre bi mooy Ila Touba.
Mu ba ko fa.
Da ko noonu envoyé.
Mun taxaa mu ne ko mu loolu mënta ne de.
Sëñ Baar, sëñ kii.
Sëñ Sidi Muxtaar.
Bu ma fontoo ñëwal, da koo teg ba pare jël avion bi naaw. Li muy li avion bi day muy xool heure balaa tardé, ndax Emmanuel mu ngi koy xaar.
Kilifaam bi.
Laa ilaha illallah, la see tardé.
Ñu ñëwaat.
Moom xamul xeer bi sax ban birig la, birig nu mel, ndax yàkkamti. Imam Ali Badara Ndao dëkk Kaolack gi ñemoo demoo fa.
Wallaay, ba pare bu doon sax demul, mais mu yónnee.
Te li ko dal ngeen teg ko ko.
Non, même buñ ko reyul imam Ndaw Maanaam moo tax damay faral di wax ni bi ñuy dal ci kaw Assimi Goïta, ma ni leen grandeur d'un chef de l'État se mesure sur l'amour qui lui porte son peuple.
Jàpp ko ci ba mu ne loolu amul.
Xam nga loolu lu muy tekki mooy ndamal njiitum réew mooy mbëggeel bi ko waa réewam bëgg. Te Macky Sall boo xoolee bëggul Sénégal.
Sénégal.
Ndax li naqari Sénégal yëpp neex na ko.
Neex na ko.
Parce que xoolal Sénégal ni ñu nekkee en deuil. Moo tax bi muy dal ci kaw Assimi Goïta moog waa CEDEAO, dama leen ñii dañoo yabaate. Ñii légitimité ak légalité ak approprié bi waa peuple malien bëggee Assimi Goïta, ñoom seen peuple bëggee wuñ leen noonu.
Moom xam na li.
Léegi ñoom ñu ne dañuy dal ci kaw Assimi Goïta, te Assimi Goïta moo leen gën a légitime foofu, mbay.
Moo gën a légitime.
Kon tey Macky Sall day gën di firndeel rek que ni leen man respecté wu ma leen, nawloo wu ma leen. Xoolal journaliste Sénégal yi. Xoolal ba Macky Sall nekkee président Sénégal ba tey, ban télé la teg tànkam? Ban télé? Xoolal xeeb gi ñu xeeb suñu média yi. Maanaam xoolal Macky Sall bi mu nekkee président ba léegi, ban télé la fi toog dem ne maa tey damay ñëw RTS invité ma, wala 2STV invité ma, wala Walfadjri? Buy wax ji sax ci télé tubaab yi lay dem toog wax ak journaliste tubaab yi. Ahmed Ndiaye, est-ce que yaa ngi may dégg?
Ay RFI, ay RFI.
Ñoo ko promouvoir.
Si Lamine dana ko fii sa kër la. Si Lamine dana ko fii sa kër la.
Macky Sall bu demee bay wax ak Sénégal sax, day passe sunu avion dem ba France 24, jàkkaarloog journaliste tubaab yi di wax ak ñoom. Buy wax ak ñun sénégalais yi.
Wax ñun ñi nga xam ñun la war a wax.
Macky Sall nan la bëggee ñu bëgg ko moom? Parce que moom li ñu moom, lu ñu bëgg bëgg ko, li ñu bañ bañu ko, te li ñuy toroxal chaque jour ci lay def. Macky Sall lan la boo tax ñu koy bëgg?
Moom yëguñu joxuñu cër. Yëguñu joxuñu cër.
Léegi nag ñu daanelee ci Badio Camara mi nga xamante ni retraité na bu yàgg. Encore une fois, mbay, damay faral di wax ni Sénégal boo dee ndaw ñu ne toogal, yoonu ndaw du gaaw, ndaw du xëccoo ak mag. Yow sa da nga am 30 ans, fekk sa moroomu tubaab yi nga amandool âge, ña nga nekk ay directeur entreprise, ña nga nekk ay ingénieur, ña ngay defar seenum réew. Yow nga am 30 ans, ñu naan la muñal, yoonu ndaw du gaaw, waa borom karaw gu ñuul ñàkkul dara, xale du xëccoo ak mag. Mbay, ba nga xëy màgget dee, ñu naan ndeysaan xam naa yàlla tato dencoo de, da ngaa dee ci célibataire, ñu naan ndeysaan xëy na yàlla lii la bëggoon ci moom.
Man damay wax fii wax loo xam ne lu ne dëgg la, ñu ne ma yow kii saa waay li ngay wax ay wax xale ngay wax.
Te nga te Jobbe Njaay ngi taxaw te yaay bàyyam.
te xale Te maanaam lu taxaw ci réew mi xale yee ko taxaw, lu yàq ci réew mag ñee ko yàq.
Kon Macky Sall jëlaat na Badio Camara.
Gis nga bàyyi ko ma du retraité woon na.
Am na 65 ans bu yàgg, 70 ans kay la jëm. La
Dèjà mag la. Mu ne conseil constitutionnel. Léegi bu lu fi voté ba coo am, kan moo yàq? Kan moo yàq?
Mag mi Badio.
Léegi kan moo génn? Xale Léegi kan lañ koy jiiñ?
Xale yi. Thiat.
Kan lañ koy jiiñ?
Le grand Tarkida yàqoo ko, émission bi mbedd mi la tudd.
Émission mbedd mi.
Thiat, émission bi mbedd mi la tudd.
Émission mbedd mi la.
Jërëjëf Thiat, jërëjëf. Kii mooy le grand champion Thiat Fora.
Thiat Fora.
Ñu ngi lay bëggee.
Moom mooy nuyoo noonu.
Maa ngi lay seetaan yow ak Siteu fële ca Dionewar, Baasul, Basaar, Munde, Siwo, Dionewar, Caalaan, Fimela, dama faa dem man. Ñu baax a ngi noonu, foofu mooy île ba. Waaw Thiat, bu ma leen nuyu naa la, loo may wax? Jaajëf Thiat. Nuyul ma Siteu, nuyul ma la Tarkinda. Réew maa ngi nii.
Ay mag rek koy yàq.
Émission mbedd mi la, ku ñëw ca nga bokk. Mbay, kon Sénégal bi mu sosoo ba tey ay mag a ko yàq.
Dañ naan mag, dañ naan mag mën naa bàyyi ci réew, mais mag mu baax. Saak bu deful dara du taxaw, mais saak bu defee ay nefere nag.
Amul njariñ. Hey mbay, waxal ak réew mi.
Loolu bëri ci réew
Man ngay waxal de, nga ni saaku.
Saak bu deful dara du taxaw, mais fekkee ay nefere lay def rek, loo ci taxawal doo ko sànni ak loo ci samp ko orienté balaa moo tuur sa kaw.
Uy sama
Mais lan moo xew?
Li xew lay laaj man, li xew fi toll Aliou Seye dégg ñëpp loolu la ñuy laaj. Lan moo xew?
Magum jëmm soxlawuñ ko.
Magum xel, waaw.
Magum xel lañ Mag baax na.
Waaw, daan naa ko wax de.
Mag mën naa bàyyi ci réew, pan mag moo mën a bàyyi ci réew, du mag yi nga gis de ñiy gouverner, du mag yooyu. Mag mën naa bàyyi ci réew, mag mu baax la ñuy wax.
Kon Badio Camara mi nga xam ne waroon naa retraité depuis presque 2015.
Lu yàqu yow la Badio.
Macky Sall Macky Sall téye ko.
jàng.
Bay wax mu jëlaat ko, falaat ko président. Wala xanaa kon Macky Sall, pour nga doon président conseil constitutionnel, wala nga il faut nga nekk mag.
Est-ce que loi art loolu la wax?
Xanaa article bi est-ce que waxul loolu? Waa léegi yéen ci commentaire yi dama leen di laaj.
Ndaw xam ne.
Sénégal xanaa pour nga nekk juge wala nga nekk magistrat wala nga nekk conseil constitutionnel wala nga nekk président cour suprême, Xanaa dafa laaj nga retraité ba pare.
Ak ndaw du mu sawaree.
Ak ni ndaw sawaree, ndaw am xel, am xalaat, ndaw ni mu bëggee réewam.
Ay sama deret nii lay def ndax bëgg liggéey.
Kuréel yooyu, kuréel yooyu, mbay, du ma gis mukk ñu tabb ci ab xale mag rek. Pour Sénégal sax da ngay am 40 ans sax ñu naan la gone nga. Mbay, lan moo xew?
Boole koog jabet, doo nangoo génn ci naaj bi, xamul xew ci biti ndax doo génn sa vitrine tente nga koy def, doo génn. Mais bu dee ndaw day waaxu ci naaj bi, boo ko joxee vélo mu xëy, boo ko joxul vélo mu xëy. Mais mag ñi nga xam ne saa day nekk seen bureau yi di nalaw, benn kase nga dajale 100 personnes na ba 3 heures, mais lan moo xew?
Li xew la ñuy laaj.
Kase bu tege ci table bi, loo ci xaarloo nit ki ba 3 heures?
Léegi nag Badio Badio nag, na nga xam ni destin wu sénégalais yi mu ngi say loxo, mbay.
Signature boo xam big baa ngi tege.
Badio, na nga xam ni l'histoire retiendra Badio, ndax fi mu toll nii Macky Sall bu dee day lewal troisième mandat, yow yaa ko ko mën a valider, yow Badio. Te na nga xam ne bu dee Macky Sall dalaa ji teraanga ba nga ne mënoo koo gàntu, na nga xam ne Amadou Sall mi nga xam ne Macky Sall ko ji, nu mu mel Macky Sall la muy doomam. Des fois baayam sant ko, mu ne ko defuma ko, te moo ko jur. Xaw ma ndax yaa ngi may déggam déet. Amadou Sall mii nii, des fois baayam ne ko toogal, mu ne ko bàyyi tooguma, damay dem.
Day dem ndax xaaj bee bari.
Ndax moo ko jur. Yow nag, bu dee yow Macky Sall juru la, jëndu la, ba ngay jàng Macky Sall jàngul, ba ngay xam Macky Sall xamul, ba ngay tekki Macky Sall tekkul.
Yoru sa wërsëg.
Bu la warul sa wërsëg, dina fi jóge lu yàgg, bu Yàlla nangoo dina fi jóge lu yàgg, nga doon continuer di doon li nga doon.
Moom président la, yow mën ngaa continuer moom.
Su fekkee da ngaa jàpp ni dalaa ji teraanga ba munoo koo wax dëgg, wala dalaa ji teraanga ba munoo koo wax lii baaxul ci réew mi, nga ànd koog moom, di nga xam ne l'histoire retiendra.
Ci réew mi nga dëkk te xam nañ la xam ne.
L'histoire retiendra. Say doom a ngi ci réew mi, Badio, yaa ngi ci réew mi, mënatoo tuxu réew mi, mbay.
Li ngay def nga teg ko ci yoon.
Li ngay def teg ko ci yoon, mbay, ndax Amadou Sall Marème Faye Sall mais rek di soxna Macky Sall, des fois Macky Sall soxla ko ci dara, mu ne ko damaa jàpp.
yow waratoo def sax ndax da ngaa retraité. Dañ ko def loolu.
Te yow Macky Sall juru la, jëndu la, moomu la, takku la ci lu ñu yëg.
Te ki koy def loo xam ne lu mu nas, li tax mu indiwaat am na lu mu nas, sëpp la ko bënn nga ci biir.
Kon mbay, lem neex na mais kenn du ko diwoo, te ku naan butéel bi jaaxaan. Comme lu dul jeex moom, loo ci am rek na la neex te doy la.
Waaw, ndax daanu Dajul fépp.
Mbay, boo tàggoo réew mi. Waaw, dégg naa ñu naan daanu dajul suuf.
Daanu dajul fépp.
Kon nag émission baa ngi noonu, mbedd mi la tudd.
Te lu neex Te lii daa neex.
du doy. Dëgg la.
Ba ñun ñëpp rafetlu ko.
Kon mbay
Yàlla nañu Yàlla defal sutura daal.
Kon mbay, su ma la lee tàggul Sénégal, loo leen di wax, loo leen tàggoo?
Tàggu naa ñëpp. Tàggu naa réew mi.
Waaw.
Tàggu samay mbokk. Ak samay mbokk réew, waa réew ak mbokk bitim réew. Waa États-Unis ñëpp nuyu naa
Mais dee leen wax ñuy commentaire nag, mbay, tey abonné, tey Partagé.
leen. Abonné te ngeen di partagé.
Waa jàmm gën yi tamit, ah waa tey ba Amady Mbere.
Sama tey ba ay waay.
Ah waa tey ba Amady Mbere, yéen lu ngeen xaar, abonné leen. Ajoor ay ajoor ajoor ñoo toog, man sama nday ajoor ajoor la, moom ajoor ajoor la.
Moo tax Boo gisee kàddu gu mën a jaar yoon mooy suuf sañ may ñee moo am solo.
ñu dëkk Sénégal. Cey Kajoor.
Ba xam ne wolof boo gisee mu am doole lañ daan attee olof moo tax.
Cey Kajoor.
Xoolal ginaaru wolof kat, olof daa dafa ginaar.
Moo ma jaaxal, ginaaru Yàlla ñu ne ginaaru Dëgg li.
yére olof. Am na benn waay yoo xam ne waruñu wax ginaar olof, nee na ginaar réew mi la ñu war a wax.
Waaw, mais loolu
mais ginaar réew mi la, waaye il faut mu am tur ndax ñun nit réew mi lañ, mais teew am ni laa tudd.
Sama gars yi, ku am 2000 yoo may, mayal ku la neex.
Aliou Seyde.
Mais ku bëgg a dégg-dëgg, jàppal chaîne bi, bu leen fàttee abonné, partager, commentaire. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, C'est le bon TV na jóg ca kaw. C'est le bon, c'est le bon, la chaîne du peuple. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ay ca bokk.